Xale bu jigéen bi yaayam dafa teel a génn àdduna, bàyyi kook tàntaam ak papaam ci biir kër gi. Waaye it tàntaam daf koy bunduxataal, di ko door guddi ak bëccëg. Ginnaaw loolee tàntaam ji ak mujj gu ñaaw la am, mu di ab histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool. Balaa boobu ñoo ngi lay dalal ci suñu chaîne bii di suñu histoire en wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaani ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doog a yam ci suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaanee ba noppi nga abonné, waaye it like, partagé ngir keneen ak keneen man cee jëriñu. Ñoo ngi lay xamal ne chaîne bi am na yeneen ay histoire yu am solo lool yu fi nekk. Histoire bi moo ngi amee woon ci benn dëkk, village bu sori lool. Amoon na fa ñaari xale yu doon dund, kenn ka di wuyoo Kumba am ndey ak Kumba amul ndey. Kumba amul ndey yaayam dafa teel a génn àdduna, bàyyi kook tantaam ak papaam ci biir kër gi. Ginnaaw loolee nag tantaam ji daf koy bunduxataal, di ko door guddi ak bëccëg. Saa bu nekk daf koy toroxal, waaye it di ko wan ne daal sa yaay dundatul ci kër gi. Moom mii di Kumba amul ndey nag dafa sonn lool, day wéet nag di jooy, waaye it di naqarlu li nga xamante ni tantaam moo ko koy teg. Bu demee ca papaam nag di ko ko wax, waaye it papaam du ko nangoo déglu. Papaam nag day dal ca kawam ndax ka tantaam ji la faral. Kumba amul ndey nag woy di dund ca kër googee nga xamante ni yaayam fa la daan sëy, waaye it dafa mujjee génn àdduna. Moom mi nag di dund lu metti ca kër ga ndax ka tantaam ji daf ko sonal lool. Bu ko fekkee nag mu toog daf koy toroxal ne ko dama liggéeyi, waaye it di ko liggéeyloo liggéeyu kër gi yëpp. Kumba amul ndey nag moom mi mooy liggéey liggéey kër gi, mooy togg, mooy yàq, waaye it di raxas bool yeeg yëpp moo koy def. Di Kumba am ndey moom nag dafay ñëw ci moom di ko ñaawal, di ko wan ne daal sa yaay nekkatu fi. Moom mi nga xamante ni yaayam daf ko fuyal lool, papaam fuyal ko lool. Moom nag kër gi du fi def dara, waaye it lépp daal Kumba amul ndey moo koy def. Benn bis Kumba amul ndey tàntaam di ko raxasloo ay bool. Ginnaaw bi mu raxasee ba noppi dafa fàtte benn palaat boo xamante ni raxasu ko. Bi mu noppee nag tàntaam ñëw ci moom ne ko palaat bii lu tax raxasoo ko? Kumba amul ndey ne ko tànta dama ko fàtte. Ginnaaw bi nag tàntaam mer lool ne ko lu tax raxasoo palaat bii nga xamante ni ci la bokk, am yaa ko tey? Kumba amul ndey ne ko man nag teyuma ko tànta, dama koo fàtte. Waaye it tàntaam mer lool, yuuxu ko ne ko daal demal sa déegu ndaayaan nga raxas palaat bii. Ginnaaw bi ko tànta ji waxee loolu, moom nag ragal naa laaj tàntaam fan mooy déegu ndaayaan. Ginnaaw bi nag ca noonee la topp àll bi, waaye it di dox di yendu ak a fanaan. Moom nag xamul fan mooy déegu ndaayaan, waaye it ragal na koo laaj tàntaam ji ndax kat daf ko ragal lool. Ca noonee la dugg ca àll ba, moom mi di Kumba amul ndey, waaye it di fanaan ak yendu ca àll ba. Benn bis nag muy dox ba ci yàgg gis benn guy goo xamante ni guy ga nag dafa am ay loxo, waaye it am ay tànk, am lépp loo xamante ni nag nit daf koy am. Ca noone la taxaw ak guy ga di wax ak moom ne ko ñetti fan a ngi nii may dox ci àll bi, sama tànta daf ma yónni déegu ndaayaan te man xawma foofee. Man nag maa ngi topp àll bi di dox, te it xiif naa lool, ndax mën naa dagg ci sa meññet mi lekk ca. Moom mii di Kumba amul ndey dafa amoon yar lool, ndax kat bi mu gisee guy ga dafa taxaw ñaan ko. Ca noonee la guy ga kontaanee ci moom ne ko daal man ngaa dagg ci sama meññet mi ndax kat yow xale bu yaru nga. Ginnaaw bi nag ca noonee la dagg ca meññet ma, waaye it lekk, moom mii di Kumba amul ndey. Ci ëllëg sa muy dox moom mii di Kumba amul ndey, waaye it dafa gisaat lu ko yéem lool, muy benn marmite boo xamante ni dafay togg boppam, maanaam marmite boo xamante ni dafa ami loxo, waaye it ami tànk, am gémmiñ, am bopp, am lépp, waaye it di togg boppam. Ginnaaw bi nag Kumba amul ndey gën a waaru lool ne nag lii nag mosuma koo gis ci sama dund. Ca noonee la ñëwee ci marmite bi, waaye it nuyu ko. Ginnaaw bi nag mu ne ko sama tante daf ma yónni déegu ndaayaan te man xaw ma fuy déegu ndaayaan. Ñetti fan a ngi nii may dox ci àll bi te man xaw ma foofee. Yàlla dogal nag dama xiif lool, ndax mën naa tibb ci sa ñam wi nga xamante ni yaa ngi koy togg. Ginnaaw bi marmite bi kontaan lool ci Kumba amul ndey ndax kat dafa am ab yar lool. Ginnaaw bi mu ne ko mën nga maa xoolal li may togg, waaye it mën ngaa jël ci sama ñam wi nga xamante ni maa ngi koy togg. Ginnaaw bi Kumba amul ndey jël ca, waaye it continué aw yoonam. Ci ëllëg sa mu gisaat lu ko gën a yéem moom mii di Kumba amul ndey. Ginnaaw bi muy raxas palaat bi nga xamante ni tàntaam moo ko ko raxas loo, waaye it moom mi xamul fan mooy déegu ndaay. Ca noone la gis ca yoon wa benn meer bu ñàng lool, waaye it meer boo xamante ni benn bët la am. Ginnaaw bi nag Kumba amul ndey jaaxle lool ci meer bi nga xamante ni musu koo gis, waaye it musta gis meer bu mel nii. Ginnaaw bi nag meer bi daal di koy woo ne ko sama doom kaay. Ginnaaw bi Kumba amul ndey ñëw ci meer bi, waaye it nuyu ko, waaye it saafoon Teg moom ca noonee la ko meer bi laaj ne ko: "Fan nga jëm heure bii? Ndax xam nga àll bii ngay dox?" Kumba amul ndey tontu ko ne ko: "Sama tànta moo ma yónni déegu Ndaayaan ngir ma raxas palaat bi nga xamante ni dama ko fàtte woon a raxas." Ginnaaw bi nag meer bi daal di koy xamal ne ko: "Àll bii nga nekk àll bu wéradi la, waaye it àll bu yéeme la, ndax kat ay mbiru doy waar ñoo fi nekk. Man nag bu ma la soywul daal di nga faatu ci àll bi. Xam nga nu ñuy def? Dañuy dem sama kër nga fanaan fa ba xëy suba. Bu ko defee daal ma wan la fan mooy déegu Ndaayaan. Bu ko defee nga raxas palaat bi nga xamante ni sa tante moo la ko yónni." Ginnaaw bi Kumba amul ndey moom nag isituwul benn yoon, waaye it dana meer nañu dem sa kër, ndax kat àll bi xawma fi dara, te it loolee nga wax nag maa ngi koy firndeel, ndax kat gis naa fi ay mbir yu doy waar laataa mi agsi ci yow. Ginnaaw bi Kumba amul ndey dem ca kër meer boobee, waaye it fajarteel la jug bale kër gi, root ndaa yi, defar lépp loo xamante ni daal meer bi yitte woon na ko, waaye it mu defar ko ko. Bi mu xëyee suba, moom mii di Kumba amul ndey tàggu meer bi ne ko: "Wan ma fan mooy déegu Ndaayaan, bu ko defee ma raxas palaat bi nga xamante ni sama tante moo ma ko yónni." Ginnaaw bi meer bi wan ko fan mooy déegu Ndaayaan, waaye it Kumba amul ndey raxas palaat bi nga xamante ni tantaam moo ko ko yónni woon, waaye it meer bi ca noonee la ko jox ñetti nen yoo xamante ni benn bokku ci ak moroomam: nen bu bula, nen bu soon, nen bu xonq. Meer bi dikkal ko ne ko: "Nen bi nga xamante ni mooy bu bula bi, boo demee nag ba génn dëkk bi na nga ko toj. Nen bii nga xamante ni mooy nen bu xonq bi, boo demee ba ci digg àll bi nga toj ko. Waaye it nen bu soon bi, boo demee ba jub seen dëkk nga toj ko." Ginnaaw bi Kumba amul ndey di dox ci àll bi, waaye it bi mu génnee dëkk ba dafa toj nen bu bula boobee nga xamante ni meer bi waxoon na ko ko, ne ko: "Boo demee ba génn dëkk bi na nga ko toj." Bi ma ko tojee nag dafa gis benn soldaal bu mag, waaye it yor aw fasam, yor ngàndaayam. Ginnaaw bi nag Kumba amul ndey dafa bëggoon a daw, waaye it soldaal bi ne ko: "Bul daw, mii maa lay aar ba koroog ngi àgg fa nga jëm." Ginnaaw bi Kumba amul ndey nag gëm soldaal bi, waaye it ànd ak moom di dox ci àll bi. Bi mu demee ba ci digg dëkk bi dafa toj nen bu xonq bi nga xamante ni meer bi waxoon na ko ko, waaye it ne ko: "Boo demee ba ci digg dëkk bi na nga ko toj." Bi ma ko tojee nag dafa gis ay rabi àll yu baree bari, ay gaynde, ay segg, waaye it ak ay jaan yu baree bari. Ginnaaw bi nag Kumba amul ndey bi mu tiitee nag soldaar bi moo rey yooyu yépp. Kumba amul ndey nag continué aw yoonam. Bi mu demee ba jub seen dëkk toj nen boobee nga xamante ni mooy bu soon ba. Ca noonee la gis ñetti nit: kenn ka yor benn tama, kenn ka yor alal yu baree bari, kenn ka yor ay yére yu baree bari. Ginnaaw bi Kumba amul ndey nag gën a yéemoo, waaye it laaj leen: "Yéenay kan?" Waaye it ñooñee tontu ko ne ko: "Borom alal ji nag, alal ji mu yor yaaka moom, waaye it yére yi yaaka moom. Borom tama gi nag dafa ñëw ngir wayal la say maam. Bis ni ki tey ñoo say jaam, waaye it di la wayal say maam, waaye it topp ci sa ginnaaw." Ca noonee la Kumba amul ndey kontaane lool, waaye it bég lool ca loolee nga xamante ni gis na ko. Ginnaaw bi moom mii di Kumba amul ndey nekk ki ëpp alal ca dëkk ba, ñu baree baree bari naw ko, waaye it jox ko ca lool. Moom mi nekk ko ëpp alal ca dëkk ba, waaye it bari mbooloo lool. Ginnaaw bi tàntam yëgee xibaar bi, am na lu ko metti lool, ndax kat moom bëggutoon kii di Kumba amul ndey tekki, waaye it am alal. Ginnaaw bi tàntam am na lu ko metti lool. Ca noonee la woowee doomam ji nga xamante ni moo ngi doon wuyo ci Kumba am ndey, waaye it wax ko ne ko: "Sa rakk ji nga xamante ni moo di Kumba amul ndey, li mu am nag jomm la. Dama ko yónni woon ca déegu Ndaayaan boobee, bi mu dikkee nag la am alal ji. Demal déegu Ndaayaan nga raxas palaat bi, bu ko defee boo ñibbisee nga am alal ju bari ji nga xamante ni sa rakk ji di Kumba amul ndey am na ko, te yow yaa ko gën a yeyoo foofu. Demal nga raxas palaat bi, bu ko defee boo ñibbisee nga ëppale ko alal, waaye it ñu baree bari topp la, nga am mbooloo mu baree bari." Ginnaaw bi Kumba am ndey nag def loole nga xamante ni yaayam digal na ko ko, ca noonee la yore palaat ba dugg ca àll ba ne daal da koy raxasi ngir rek bu ñibbisee am alal ji nga xamante ni rakkam ji am na ko, muy Kumba amul ndey. Ca noonee la dugg ca àll ba, moom mii di Kumba am ndey, ngir rek raxas palaat bii. Ginnaaw bi mu tàmbalee nag di dox, waaye it di fanaan ak yendu ci àll bi. Benn bis mi dox, moom mii di Kumba am ndey gis benn guy goo xamante ni dafa ami loxo, waaye it am ay tànk, am lépp loo xamante ni nit da koy am. Ginnaaw bi mu ko gisee nag dafa jaaxle lool, waaye it di reetaan di wax na nag: "Guy goo xamante ni dafa am ay loxo, am ay tànk, fii laa ko gisee." Ginnaaw bi mu ñëw dagg ci meññetu guy mi, waaye it lekk. Guy gi nag daal di koy gëdd ne ko: "Lu tax ngay dagg ci sama meññet mi ca tàgguwoo ma?" Ginnaaw bi Kumba amul ndey moom nag faaliwu ko benn yoon, moom nag maa ngay ree di dem. Ci ëllëg sa muy dox, moom mi di Kumba am ndey gis benn marmet boo xamante ni dafay togg boppam. Marmet ba nag am na ay loxo, waaye it am na ay tànk, togg boppam. Ginnaaw bi Kumba am ndey jaaxle lool, waaye it taxaw di reetaan di wax ne nag: "Marmet buy togg boppam, lii de nag yéemi na." Waaye it moom bi mu ñëwee ba ci marmet bi, jël la nga xamante ni moom la marmet bi togg, waaye it lekk ca. Ginnaaw bi marmet bi mer lool, nekk: "Lu tax ngay lekk ci sama ñam te yow Tàgg woo ma, yow mii réew nga lool. Ginnaaw bi Kumba am ndey nag faaliwu ko, waaye it di ree di dem. Benn bis nag muy doxaat, gis benn meer boo xamante ni meer bu ñàng la, meer boo xamante ni benn bët la am, waaye it meer bi ñàng lool, ndax kat meer bi xaaju nit la. Ca noonee nag Kumba am ndey jaaxle lool, waaye it taxaw di ree meer ba, di wax ne nekk meer boo xamante ni benn bët nga am, waaye it xaaju nit nga ba pare nekk ci àll bii. Lii nag àll bi yéeme na lool. Ginnaaw bi mu romb meer bi, meer bi ne ko: "Sama doom, kaay." Bi mu ñëwee, meer bi wax ak moom ne ko: "Yow, fan nga jëm heure bii? Ndax xam nga àll bii nga jëm?" Ginnaaw bi mu tontu meer bi, moom mii di Kumba am ndey ne ko: "Meer, yow nag ëppal nga lool de. Man mii bu ma xamatoon fu may jëm du ma aw nii. Yow, lan mooy sa problème?" Ginnaaw bi nag mu tàmbalee di xas meer bi. Meer bi ne ko: "Sama doom, man nag jàmm rek laa woote, waaye it jàmm rek laa la bëggal. Àll bi dafa nekk àll boo xam ne àll bu rëb la, waaye it àll bu yéeme la lool. Képp koo xamante ni da nga ñëw ci àll bi, bu ma la xeetalewul rek di nga faatu, ndax kat àll bi ay mbiru doy waar moo fi nekk." Ginnaaw bi nag Kumba amul ndey xaw a tiit, waaye it ne ko: "Meer, man nag bëgg naa nga xamal ma fan mooy déegu Ndaayaan, ndax kat foofee laa jëm." Meer bi na ko: "Déegu Ndaayaan nag jamono ji dafa guddi, kaa ñu dem sama kër, bu ko defee nga fanaan fa, boo xëyee suba nag ma won la fan mooy déegu Ndaayaan." Ginnaaw bi Kumba am ndey moom nag xaw naa tiit, ndax kat xam na li ko meer bi wax, ndax li mu gis ci àll bi yéem na ko lool. Mu nangu li ko meer bi wax, mu dem kër meer ba fanaan fa. Ginnaaw bi mu fa fanaanee ba xëy suba nag, meer bi daal di koy won fan mooy déegu Ndaayaan. Ginnaaw bi mu raxasee palaat bi nga xamante ni yoroon na ko, waaye it meer bi ne ko: "Sama doom, kaay." Ginnaaw bi mu ñëw, moom mii di Kumba am ndey, waaye it meer bi ne ko: "Sama doom, maa ngi lay jox ñetti nen yoo xamante ni boo ko respecté, defee ko ni ma la ko waxee, sa àdduna dina baax, waaye it sa lépp dina baax. Boo sàgganee nag ba defee ko neneen noo xamante ni waxuma la ko, sa àdduna nag dina yàqu ba faw." Ginnaaw bi nag Kumba am ndey xaw a yàkkamti, ne ko: "Meer, danga maa xaw a nuru ku bari wax de, jox ma neneen rek bu dee danga ma koy jox." Ginnaaw bi meer bi ne ko: "Sama doom, dafa lànk, li ma lay jox nag dafa doon loo xamante ne lu yéeme la. Gis nga ñetti nen yii, muy nen bu xonq, nen bu bula, nen bu sonn. Dama bëgg nag nga defee ko nii ma la ko waxee ngir rek nga gis ci njariñ. Nen bii nga xamante ni mooy bi bula, da ngay dem ba génn dëkk bi nga toj ko. Nen bu xonq bi ci digg dëkk bi nga koy toj, maanaam boo demee ba ci digg àll bi nga toj ko. Nen bu son bi nag, boo demee ba jub seenub dëkk nga toj ko." Ginnaaw bi Kumba am ndey nag xaw naa yàkkamti, waaye it li koy meer bi wax nangu koo diglu benn yoon. Mu ne ko: "Meer, xaw nga bari wax te it sa wax ji moom may déranger. Jox ma nen yi boo may jox, boo ma joxul nen yi ma dem sama yoon, ndax kat yow mi daal nuru nga ma ku bari wax lool. Jox ma nen yi rek boo ma koy jox, nga naan ay nen bu son ak nen bu kenn xamul. Jox ma nen yi bu dee nag ma koy jox, bu dee nag joxoo ma ko ma dem sama yoon, ndax kat dama yàkkamti fa ma jëm." Ginnaaw bi meer bi am na ci moom ak yërmande, waaye it kii nga xamante ni moo di Kumba am ndey ak reewane moo nekk ci moom, waaye it tax na daal nangu te déglu meer bi. Meer bi jox ko nen yi. Ginnaaw bi nag moom mii di Kumba am ndey daa di jaawale nen yi nag. Nen bi nga xamante ni moom la waroon a toj ci digg bi, daf koo toj ci tàmbalikaay bi. Ginnaaw bi mu tojee nen bu xonq bi nag, ay gaynde waaye it ak ay segg, rabu àll yu baree bari ñoo génn songu ko. Ca noonee nag lañu ko lekk ak dundam. Foofee la mujjee yam, moom mii di Kumba am ndey. Benn ca baaxoñ ya nga xamante ni ñoo doon seeñu yaxam ya, benn baaxoñ bi nag seex xolam bi. Bi mu ñëwee ba ci kër yaayam, tiim kër ga di wax way wii: "Xale ba demoon déegu Ndaayaan, xol baa ngi nii. Xale ba demoon déegu Ndaayaan, xol baa ngi nii." Ca noone la ko waddal ca digg kër ga. Ginnaaw bi nag bi ko yaayam gisee, mu xam ne doomam faatu na, muy jooy, waaye it di naqarlu, di wax ne nag: "Bu ma yëgoon sama doom duma ko dugal ci lii." Muy jooy jooy yu metti. Yaayam nag ginnaaw bi am na lu ko metti lool, moo ngay rëccu di wax ne nag: "Su ma yëgoon sama doom duma ko yónni mukk, dama koy bàyyi ci kër gi." Histoire bi fii la jeexee, waaye it bëri na ay jàngat yuñ ci mën a jëlee. Jàngat bu njëkk bi mooy lépp loo xamante ni suñu borom daf koo dogal ci yow ne daal di nga ko am, kenn munta tee ba doo ko am. Waaye it lépp loo xamante ni suñu borom dana doo ko am, kenn munta fexe ba nga am ko. Ndax kat Kumba amul ndey moom mii nag Yàlla dafa dogaloon ci moom ak tekki, waaye it kenn munta tee ba du tekki. Kii nga xamante ni nag moo di Kumba am ndey moom mii nga xamante ni daal daf doon wujje, waaye it ak a toppandoo rek moo ko dugal ca loolee nga xamante ni daal def na ko ba jaaree fa ñàkk bakkanam. Kon lépp loo xamante ni suñu boroom daf ko dogal ci yow, kenn munta tee ba du am. Waaye lépp loo xamante ni suñu boroom dogalu ko ci yow, kenn munta fexe ba mu am. Li mooy jàngat bi nga xamante ni seetlu nañ ko ci histoire bi, waaye it ñoo ngi leen di bàyyi ngeen def ci seen jàngat.
Di leen joxaat beneen daje ci yeneen ay vidéo, waaye it ci chaîne bi di suñu Saara Wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fiy waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool yoo xamante ni daf leen di jariñ. Kon bu leen fàttee abonné, waaye it like ak partager ngir keneen ak keneen mën cee jariñu, ndax kat loolu dana tax ñiy gën a sawar di def ay vidéo. Kon nag bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ak partager. Ñoo ngi leen di jéggalu, fan yi gëj nañoo dugal vidéo ci chaîne bi, waaye it ñoo ngi leen koy tuubal, di wax na rek dinañ woy di def ay histoire yu am solo, waaye it yoo xamante ni day am ay jàngat yu am njëriñ lool yu leen di jëriñ. Jërë ngeen jëf.